Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum mbokk internet yi safo Feeling Dakar TV, amati nañu mbégte teew fii di leen bégal comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, votre plaisir et notre désir, ni ñu koy waxee rek, macha Allah. Tey jii nag ñu daal di seet si koo xamante ni artiste bu mag la, mën a way lool, fekk ko fii ci Jàmmalaay 1, macha Allah, tarkala mu dalal ñu nag def palmaanam bu baax, ah, comme ni ñu koy waxee, sañ sa mëninam la. Ma nuyu la bu baax, Soriba.
Maa ngi lay fay, sister. Di rafetlu invitation bi. Di kontaan ci dal bi nga ma dalal. Di nuyu waa Feeling Dakar yëpp.
Merci.
Sama caméra woman bi ak mon ami, mon frère Bamba, xam ni waaw, man moo doon ménager Paris. Tu vois, ñoo def nañ lu nekk Paris maag moom, maa ngi koy nuyu au passage. Koko Bamba sama xarit la nag. Sama doomu ndey, borom Titan, xam nga, borom waaw, mbokkum yaay Cheikh Omar Dramé. Tu vois, borom Vendôme. Gannaaw loolu maa ngi sant waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñi ñu jiitu, yàlla nañ leen Yàlla yërëm, rawatina suma yaay. Ñi nekk ci prison yi, Yàlla génne leen ñu bañ fa dellu, ñu tëdd ci hôpital yi tamit, yàlla na leen Yàlla yëkkati, may leen wér gu yaram. Képp ku amee nattu rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla teggil ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sama nawle artistes yëpp jàmm ak salaam, carrière bu mucc ayib.
Macha Allah, ñaanal suñu mbokk artistes yi jàmm ak salaam, carrière bu mucc ayib. Amin, yàlla nañu ko Yàlla defal. Mais mu mel ni yëgoo confinement bi de, yow couvre-feu bi dalu la de. Nga def sa non sañse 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 bii nga sañse nii, toog sa kër fëlaale.
Waaw, xam nga Feeling Dakar moom ma ko jaral rek ak fans yi ah.
Macha Allah.
Ak ñi nga xam ni ñoo leen di seetaan, wax dëgg Yàlla, di leen suivre. Ay bëgg ñu bëgg rek. Waaw, loolu la.
Macha Allah, bu ne der nga xam ne wayli wayli la, waaye nag bu waxee ak yow nga xam ne macha Allah, xel kese la, laaw la cat catuma la. Waaye nag ñu bëggoon a xam, Soriba, sa ndorteel fan nga dooree? Parce que nag nit du tëb tëb rek daal di dugg ci musique bi. Voilà, fan nga dooree? Jàng nga école, voilà.
Waaw, jàng naa école, mais sorowuma ci nag, comme ni ñuy wax. Après sax après waaw, classe gor yi, après sax classe géwél yi. Après sax laa jàngaat. Mais Yàlla dafa def, def naa menuisier, def naa mécanique, def naa tapissier. Tu vois, def naa sax maçon. Et après la virée, comme dama judd ci famille art. Fekk samay maam di jouer kora, di ko defar ngoni, balafon, xalam. Ak may jouer kora. Duggee nag noonu ci musique bi, di jouer kora ba de fin 2011 ci laa commencé way.
Macha
Ma commencé way tak rek, après commencé génnee sama premier single Esperanza.
Macha Allah, nga jaar ci menuisier, jaar ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu mel ni kon deretu art bi moo yëngu. Wala loolu moo doxul ba tax nga dugg ci art bi? Qu'est-ce qui se passe réellement?
Non, doxoon na sax. Doxoon na, xam nga rek deret bu la woowee. Parce que man au début bu mu fekkee sax samay tonto, sama papa père Alex, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Su ma mosaan fekk muy defar kora sax, bu ma rombee kora, man yëfu dof yi, affaire yi xeeñ der yi nii. Xam nga, dellu sama menuisier. Xam nga, après par la suite laa jóge ci menuisier bi, xam nga, dem defi tapissier. Tu vois, parce que boo bëggee mën sa métier, tapissier ak menuisier presque benn la. Donc foog nga gën mën menuisier ba pare, après boo ñëwee ci tapissier bi dafay yomb.
Mais mu mel ni delluwaat nga ci de, ah, parce que couvre-feu bi artistes yi tëggatuñu.
Waaw, artiste tëgg léeg-léeg ma def ma xam nga su may commandé sax samay salon ak yooyu, xam nga, dem jàppale ki ma koy defaral. Xam nga, parce que boo jëlee lépp rek, parfois ñoom tamit duñ ci gagné dara.
Macha Allah, kon Kon yow mu mel ni d'accord nga ci ñi naan artiste bi warul yam ci way kese, warul yam ci fecc kese, warul yam ci nangam bi kese, dafa war a boole ñaari métier.
Voilà.
D'accord nga ci loolu?
Non, métier bu nekk, parce que tey menuisier bi warul yem ci menuisier bi kese, parce que art métier la.
Ah bon?
Art métier la. Musique métier la, tu vois. Donc bureaucrate bi warul yem ci métier am kese, war na mun a am beneen métier. Parce que doomu aadama bu nekk, Yàlla mooñaale na la ak fukki fukki talent yoo xam ne mi ngi ci yow. Donc boo ci yee rek da lay fekk si. Tu vois, nit ku nekk ak bëgg-bëggam ak passion am. Ñii dañuy jël li def ko seen passion, alors que mun nañ def leneen bu leen neexee. Mais tout le temps li muy mbër bi, di artiste bi, di mécanicien bi, menuisier bi, ñoom ñëpp, nit daal warul am benn métier quoi.
Macha Allah, mi ngi noonu.
Bu bii doxul nga, beneen bi dina la mën a dimbali.
Macha Allah, non seulement il chante super même bien, mais nag porteur de voix la. Ñoo ko déggandoo, Soriba Kouyaté, macha Allah. Nga wax lu doy waar sànq, muy deret moo la woo.
Kon mu mel ni sa dugg ci art metti na wala mettiwul? Parce que ñu ci bari, seeni doom bu ñu bëggee dugg ci art bi, rawatina nga nekk ci art bi yow, da ngay bañ, parce que li ngay daj ngay bañ sa doom daj ko. Est-ce que Soriba amoon na boobu difficulté?
Waaw, au début, parce que du ma ne art sax, way laay wax, parce que art dafa ne ci ñun, ci laa juddu. Fekk samay papa di ko def, samay maam di way. Kon mënuñ ma tere art. Mais li ñu bëggoon mooy ma jouer kora kase, te boobu kora kase laa doon jouer. Di ñaanal sama turandoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, meilleur choriste du monde, Soriba Kouyaté. Et moom loolu la doon def, da doon jouer kora rek, mais daanu way. Mais en 2010, en de fin 2011 bi ma commencé bëgg a way, waaw, bi ma ko waxee sama papa dafa bañ, moo ko sama maam dafa bañ, xam nga, parce que boobu maa ngi doon làkkatu di bind, xamuñu woon ni mën naa way. Boobu sax mënu moon, dama doon jéem ndax ndorteel la, waaw, di bind. Benn son bu ma bind loon sama yaay, parce que au fait dama waroon tukki pour dem def sama carrière internationale. Jouer kora rek, daanu ma way. Biñ par la suite bi ma defee morceau bi, famille bi déglu ko ne kii am na place ci musique bi. Sama chef d'orchestre Ousmane Faye, ci la ñu xamante. Mu convaincre ma daal ne ma mën nga def carrière fii. Après ma réfléchir ci. Ama décidé toog fii ñu def album, ci lañ indee Esperanza, après indi Sëyal Sëy bi, affaire bi nag.
Macha Allah, Esperanza ak Sëyal Sëy bi nekk nag morceau yoo xamante ni macha Allah ci leen découvrir ki nga xamante ni moom mooy Soriba wala talent bi ci Soriba, macha Allah. Mais lan moo la gën a metti ci sa début carrière? Parce que du ñàkk, tout début difficile comme ni nga koy waxee. Lan la Soriba di réccu ci carrière am?
Bon, sama carrière munu ma ne.
Ba début bi.
Waaw, munu ma ne, parce que man lépp neex na ma ci. Parce que dañ nekk ci àdduna, te àdduna bi ni nekk, mission moo ñu fi indi. Donc mission bi ñu fi indi, nit doomu aadama matul, nit ku nekk da ngay def ay erreur. Nit bu nekk da ngay def côté ay affaires yu négatif. Après nga def ay affaires yu positif. Parce que loolu la, ñoom ñoo ànd. Waaw, ci àdduna la bokk. Tu vois, donc man bu ma defee benn affaire mu négatif, comprendre nga, dinaa mere suma bopp. Tu vois, après ma relever wu waat ba ne lii dootuma dal. Ci lépp lu mu munti doon. Mais aw ma dara loo xam ni lu may metti la. Parce que lu ñëw rek dama koy sante suñu borom bi. Damay xam ni Yàlla donc am na fu mu ma teg, moo tax ma may teg ay nattu. Donc dama am esprit positif boo xam ni ak compréhensif boo xam ni ci sama bopp. Xam nga, damay toujours damay positif quoi, damay positif ci lu munti ñëw rek, dama koy jël mu positif.
Macha Allah, mi ngi noonu. Dañuy jóge tuuti ci l'artiste, mais dañu ñëw ci personne Soriba en personne. Gis nañ ni ku attaché wu nga ci sa papa, doo wax benn baat te tudduloo sa papa. Lan moo indi affinité boobu yow ak sa papa?
Waaw, sama papa, li indi affinité bi mooy Yàlla dafa def, man bi ma nekkee xale dama ko faawoon. Moom maa ngi gën a nekk tout tànk, daf ma daan jël di ma teg ci otom di ma jox. Xam nga, boobu man samay ñaari waajur dañ teel a séparé wu. Mu musaan seet yi daf may bégal, tu vois. Et que après ma toog naa près de 10 ans gisante wuñu. Mi ngi woon Europe, man maa ngi fii, tu vois. Et que voilà quoi. Après par la suite sama yaay gaañu. Sama yaay gaañu.
Kon bi sa yaay di gaañu, yow xàmmee nga?
Waaw, xamee naa. Xamee naa bu baax sax, parce que sama yaay laa nekkaloon ñu dund. Donc bi Yàlla defee yooyu noonu yëpp am ci, après bi ma voyagé dem gisanteeg paa bi, ñu waxtaan, laa xam gën a xam ki mu doon. Tu vois, tey sama gaayan la mos a nekk. Wax dëgg Yàlla. Et que ñu dund ay moment yoo xam ni moment yu ma frappé la. Parce que boo nekkee ndaw mës a bëgg a baax, tu vois, et que tout le temps yaa ngi xalaat say parents ne waroo nekk doomu déception. Da nga war a nekk doom ju baax. Parce que say parents biñ la juddoo ba téye la rek la ñu am yaakaar ci yow. Kon waruñu leen xas, waruñu leen saaga. Man loolu moo ma dimbali. Moo nekkoon sama fort, sama ndëgërluwaay ba yu bëri daanuma ci dugg. Tu vois, et que sama papa tamit aidé ma ci bu baax. Ci waxtaan et ci éducation. Lépp, parce que dem naa ba màgg. Et que ñu nekk maag moom dund. Tu vois, ay mu ñafe laay bi xeex ko, xeex ko, xeex ko. Ba ma doon tey ki ma doon. Ba ma comprendre lu bëri ci àddina, ba xam fi may teg sama tànk. Ba nekk tey responsable. Man rek la am ci doom. Boo ñu gisee mag moom jeune la, du mag. Xam nga da nga naan ay mag a rakk lañ. Tellement que dañu nduroo. Mais sama xarit la.
Parce que du ma ko woowee papa, du ma woowee mon fils, champion la may wax, ma ne ko ma koy wax champion. Wala mu ne ma mon jumeau. Tu vois, dañuy ànd fu nekk, bu ñu nekkee Paris dañuy ànd Bali, tu vois, dañuy ànd defandoo lu nekk. Boo gisee léegi mu sañ sa taxaw, da nga naan kii xale la, parce que ñoo bokk daanaka sax li ñuy sol.
Macha Allah.
Donc mu nekk papa exemplaire boo xam Waaw, ci moom laa ko jëlee, parce que dama judd fekk samay papa mën sañse.
Kon sañse bi ci moom nga ko jëlee? Macha Allah.
Toj Medina, toj fu nekk. Xam nga, boo ñu fekkoon ni ñu toog buy wax, surtout li ma gën a neex ci moom mooy ay bu may yedd, du ma du lakk-lakkal, day jaar ci digg bi quoi.
Macha Allah.
Donc moom lépp lu mu lay wax ci digg bi lay jaar, day mel ni sa morom buy waxtaan ak man, ni ma toog sama morom wala toog benn jiboo, xam nga, di waxtaan ak moom, mu naa ma mais booy, xam nga, waaye kii, xam nga, ak affaire tëgg live bi ak yooyu, xam nga, moom damay jaay tëgg live, xam nga, damay kontaan ci ni muy exprimer ba nga xam ni après loolu j'ai envie de le faire, damay am envie de devenir comme lui, xam nga, damay am envie di dox wala di wax ni muy waxee, xam nga, voilà. Waaw, maa koy saluer au passage, mi ngi fi, mi ngi Sénégal, maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah.
Waaw, réccu ma li ma doon juree quoi.
Macha Allah, doom ju baax moo noppal way juram. Tarkal la, waykat bi nee na doom ju baax a noppal yaayam, waaye dama naan doom ju baax moo noppal ay way juram, ndax nag boo baaxee dañ naan doomi diw la. Tarkal la. Mais Soriba, nga wax lu doy waar, loo xamante ni c'est vraiment triste. Muy nga dund ak sa yaay, ngeen dund des moments de bonheur, parce que ku ne xam na ni yaay dafa neex ci xol, yaay dafa neex ci doom. Nga jekki-jekki mu dëddu, naka la demee? Naka nga ko yëgee? Feebar bu yàgg la woon wala lan la exact? Nañ ko dundandoo rek.
Waaw, sama yaay dañu xëyoon benn korité. Boobu ñu ngi dëkkoon Cambérène. Bi ko feebaram di njëkk a daaneel. Korité boobu ñu xëy fekk yoru xaalis. Mi ngi yoroon 2000. Moom nag daana yor pochette ay sac, da daan fas. Jamonoy fas. Waaw, si sërëm. Waaw, bi mu ne ak nañu dem ci kër sa Belgique, maa ngi koy ñaanal, kooku tamit dëddu na. Coro Sow, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin.
Mu ne nañ dem foofu ñu korité foofu. Léegi ni ñuy doxee jóge Cambérène pour ñëw ci tari unité 3 bi, ñu gis Mayga. Waaw, mu ne sori, ma ne waa Ablaye, da ngeen xiif? Ñu ne ko waaw. Mu ne est-ce que doo leen ndékki ba pare ñu door a dem? Ñu ne ko waaw, nañu ndékki. Ñu dugg ci Mayga bi, commandé, ma commandé. Waaw, sama yaay buñ moom buñ mosaan di lekk du lekk, day toog di ñu xool rek.
Ndeysaan.
Xam nga, mag Ablaye ñu commandé, ni ñuy commandé nii, muy wax ak Mayga ba mu yàgg rek, ci la ko feebar bi daanele. Gémmiñ gi demee côté.
Ndeysaan.
Loolu mu daanu. Ablaye di yuuxu sama mag bi, man ma ne ko nañu dal.
Booba nan nga toll woon, Sori?
Xale bu tuuti laa. J'avais ay 14 ans, 15 ans. Ay bi loolu amee, ma fecc lafu sërëm, ma génnee 2000, ma fay Mayga bi, ma wecc ay 8000 et quelque ans. Noonu ma génn wuti taxi. Taximan boobu duma ko fàtte mukk.
Ndeysaan.
Ay taximan bi ñëw gaara jàppale, comme ay xale lañ, xamuñ fuñ jëm. Ñu yóbbu ko suma kër tante. Biñ demee wàcc, ma woo sama nijaay, wàcc jàppale ñu, ñu yéegal ko ci kaw. Taximan bi ne ma bu ma fay dara quoi. Xam nga, moo tax kooku duma ko fàtte mukk.
Doo ko fàtte kay.
Donc bu ñu yéegee, sama mag bi moom Ablaye, xam nga moom, xam nga xelu taaw la rek. Ñoom ñi ngi tal koriteeg yooyu, man nag taluma loolu, maa ngi toog sama wetu yaay comme ximmalikuwul. Te fekk ñu fa woon sax sama tante bi, comme ximmalikuwul. Donc mënuma ko woon sori, ma toog ci kawam, mi ngi gëmm, mais su ma waxee daf may dégg, mais waxam du leer ndax.
Yow yaa ci gënoon tuuti.
Nee nañ ah waaw, man maa gënoon tuuti, parce que ñaari bant la ko Yàlla muy man ak sama frère boobu Ablaye. Yaay la ñu bokk. Et ma koy sexal mooy lekk couscous, vermicelle, astafurlah. Et après ma may ko ndox mu naan. Mu ngi nekk mënu xippi bët yi.
Ndeysaan.
Ma dem toog, soluma sama yére, ma toog ci balcon bi. Cité douane la woon. Nations Unies bi noonu. Suñ tali bi moo ñu sekk léegi séparé. Amoon nag benn fast food boo xam ni fast food ñoom Habib la woon, xam nga. Dafa woon babi boo xam ni foofu la nekkoon, les fils à papa yi fa lañ nekkoon di carte xaalis. Affaire yooyu noonu. Xam nga, comme yor naa 8000 et quelque. Ay ma dem jëndal ko ci quelque calmant, ñëw jox ko mu naan.
Ndeysaan.
Ma toog bàyyi 0 heure ci guddi. Yeewul, ma dégg ñooñ ñuy babi. Kon dama mënoon babi jamonoy unité 3, nekkoon port babi.
Ma wàcc ci babi bi. Ma teg 5000 yi di jouer, 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000.
Ndeysaan.
Di parce que boobu suma xel mi ngi sama yaay trop. Ma koy ñafee bi may jógee ci babi bi, maa ngi fay jógee 7 heures du matin. Minuit, seede Yàlla, ba 7 heures du matin sam papa mooy woo, ngeen baal ma.
Oh.
Waaw.
Waaw, champion, ça va?
Dégg nga, nee na champion. Waaw, champion, ça va, yaa ngi ci jàmm? Maa ngi émission nii.
Ah, da ngay émission nii?
Waaw, ci émission laa nekk nii, su ma paree wala.
Waaw, d'accord, moom daal la boo jeexee rek ñu dégg ko.
Waaye kay, bisous, je t'aime.
Macha Allah, dëgg rek a wóor.
Bye bye. Waaw, moom sama waay la. Xam nga, 7 heures du matin laa fa jógee ak 500 et quelques mille, ah.
Ah.
Waaye ak 500 et quelques mille yoo xam ne dama ko gagné. Xam nga, baaxul sama koy wax ndax carte xaalis mais mois boobu comme ay xale lañ.
Waaye.
Peut-être Yàlla fa la ko jaaraloon pour ma mën a faj sama yaay.
Ndeysaan.
Après ma jël sama yaay yóbbu ko hôpital.
Booba yaa ngi am 14, 15 ans.
15 ans, waaw. Yóbbu ko hôpital, ñu ci lañ ko faj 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 ba mu tane.
Macha Allah.
Ba xaalis bi des sama yëkkati ko jox ko.
Macha
Xam nga, mu dem fay ci loyer, affaire yooyu noonu. Mu kontaan ci man nag. Après ci laa waxtaan ak moom. Ne ko man daal dama bëgg a dem sama kër papa Medina pour dund fu. Mu ne ma looy def foofu? Da nga manqué fii dara. Boo demee sa papa nekk fii, say cousin papa ñoo nekk foofu, mën nga sonn, xam nga. Ma ne ko dama bëgg a dugg dund fu yaay ak papa nekkul ngir ëllëg mën a demal sama bopp. Mel ni daal dama gisoon deewoon.
Oh, ndeysaan.
Mu xam ne nag du waxu xale laa ko wax. Mu préparé ma, ma dem foofu. Bi ma demee benn jour, sama papa woote ci cabine téléphone bi. Ñu ne ko maa ngi ci kër gi. Ma génnoon, ma ñëw, borom cabine bi Yuusu, maa ngi koy nuyoo passage, wax ma ko. Ma ne ko awma lu ma rappelé sama papa. Mu ne ma kaay may la deux unités. Ma woo sama papa, sama papa ne ma coupé, ma woo ma coupé, mu woo ma, ñu waxtaan lu yàgg. Xam nga, mu yónnee ma 200 000.
Ndeysaan.
Booba temps awma carte d'identité, dama daan dem ñaari tali ci benn paa dem jëli ko foofu. Mu tegtal ma, jox ma numéro, ma dem jëli ko foofu. Bu ma ñëwee ba denc ko Youssou Ndour, borom boutique bi. Comme xale laa, awma besoin yu bëri. Fa laa koy teg di ko dajale chaque mois. Sama papa dugal ma sama xaalis, ma dajale ko, boole ko li may liggéey menuisier, li may gagné ak li ma fortaatu yëpp, moom ma koy dajale foofu. Ba Yàlla def benn jour sama yaay ñëw. Fekk chaque 2, 3, 4 jours sama yaay day ñëw may ma xaalis. May waa kër gi xaalis dem. Te boobu du ma ko wax lan laay dund foofu, ndax ci dër laa doon tëdd. Ñu lala ma sër foofu ma tëdd. Xam nga, du ma ko fàtte mukk. Après sama bàjjen yaay jëli, Yàlla na ko Yàlla yërëm, sama magu papa bu jigéen moo ma yoroon, wax dëgg Yàlla, yor bu rafet.
Ndeysaan.
Comprendre nga, jël ma def ma ni doomam. Xam nga, moo ma yar sax daanaka avant sama maam di jógee États-Unis di ñëw.
Ndeysaan.
Bi sama yaay, ma toog ay une semaine, 2 semaines gisuma ko. Bi ma ñëwee ci kër gi, ma xool gis mayul kenn xaalis, mi ngi toog. Man dama xam sama yaay mi ngi jaaxle. Ma ne ko waa yaay, lan la? Mu ne ma dara. Ma ne ko yaay, xam naa la de, doo ma wax lan la.
Ndeysaan.
Mu ne ma du dara, sori. Ma ne ko yaay, gëj naa la gis.
Ndeysaan.
Te du nii nga daan ñëwee quoi, te da nga sonn nii sa kanam gi yaay. Wax ma lan la. Sama yaay tellement compliqué ak yërmande bi ma amoon ci moom. Xam nga, mu ne ma dañ may génnee luyaas.
Oh.
Ma ne ko dañ lay génne luyaas? Mu ne wax rek, ma xàkkataay reetaan rek, sama yaay mbéj ma teer mbéj. Mu ne may sa morom ba nga may mbalak. Boobu xamul ni li may reetaan mooy tey dinaa fajal sama yaay soxlaam.
Oh.
Comprendre nga, loolu laa kontaanoon bay reetaan.
Ndeysaan.
Xam nga, fekk sama papa yónnee ma sama dernier mois. Ma war ko, ma bàyyi woon ci paa bi, jëliwu ma ko. Ak li ma desoon ci yoroon ci cabine bi bëri bay bëgg a dee, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ndeysaan. Oh.
Ma ne ko jugal ñu ànd. Mu ne ma fan lañ jëm? Ma ne ko kaa ñu ànd rek. Xale bu ndaw naan yëkkati ma. Ma ne ko kaa ñu ànd yaay. Ñu génn, ma ne ko xaar ma ci buntu, mu xaar ma dugg ci cabine bi, ne Youssou jox ma li nga ma yoreel yëpp.
Ndeysaan.
Youssou jox ma compté plus de ay 700 000.
Oh.
Xam nga, ma génnee ko, ma dugal ko sama caleçon pour bañ sama yaay gis ko.
Ndeysaan.
Xam nga, après ñu gaare taxi, aw ma lu ma fayee taxi bi, aw ma lu ma ko fayee de ngay jël. Ma ne ko yaay yéegal rek, yéeg. Mu ne ma ne ko nañ dem ñaari tali.
Ndeysaan.
Ñu dem ñaari tali nag, dugg ci paa bi. Paa bi ne ma sori bàyyi boobu ba léegi jël si woo si. Ma ne ko non, maa ngi sama kii mooy sama yaay. Sama yaay toog.
Ndeysaan.
Sama yaay toogee, paa bi dem indi nag, indi 147 000 jox ma. Ne ma sa papa lii la la yónnee. Ma génnee xaalis bi, après génnee xaalis bi nekk sama kii.
Oh.
Ma jël ko jox ko sama yaay. Sama yaay di jooy rek, di jooy, di ma ñaanal. Foofu nag la ma ne.
Booba lan nga yëg?
Waaw.
Gis sa yaay di jooy, mu leer la ni jooyu bànneex la, lan nga yëg?
Boobu xaw moon, xale laa woon, comprendre nga, amoon ci sama yaay yërmande, bëgg ko trop.
Ndeysaan.
Parce que sama yaay dafa sonn ci àdduna. Sama yaay dafa sonn. Sama yaay jigéen du dëddu àdduna ngir njabootam la. Xam nga, Am na yu bëri yoo xam ni dama ko fekkee, dama ko dund. Sama yaay fanaan nañ ci mbett. Sama yaay dañ daan xëy duñu am lu ñu lekk. Mu jël ay grand boubam ñu gunge ko marché église, mu koy jaay pour ñu lekk, di ko jaay séeréer yi nekk foofu. Di ko wanteer ay 1000 francs, 1500. Ay cuubam. Sama yaay deseetul woon dara ci àddina. Xam nga, on avait personne boo xam ni dinañu jàppale. Xam nga, du woon kenn, gisuñu woon kenn. Xam nga, mu nekkoon jigéen ñëpp bëgg ko. Su nekk xale bu ndaw, xale bu tuuti, yor ñaari doom kase. Mais ku ko bëgg a ñëw, bëggul tàkkalikook doom, bëggul sax sëy ak nit. Ay doomam di xat wala mu nekk koo xam ne après du bëgg ay doomam. Xam nga, sama yaay dafa, waaw.
Ndeysaan.
Bëgguma sax di kii, mais waaw, nañ waaw.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla yërëm.
Lan nga fàttaliku loo xamante ni mujjee ngeen koo waxante laataa mu dëddu?
Du fàttaliku sax, parce que dama ñëw, Ablaye sama frère bi moom mu fekk may liggéey menuisier.
Booba yaa ngi ci menuisier bi.
Waaw, mu ñëw jox ma 2000 ne ma sama yaay day dem. Boobu sama yaay ci wogul, sama yaay day dem Gambie. Boobu temps matérielu Gambie moo daan ñëw, ay dàllu Gambie. Sama yaay day dem Gambie, neen dafa xaw a durer tuuti. Moo la jox 2000 nga téye ko. Ma kontaan ne ko buy ñëw ne ma indil dàllu Gambie nii ak nii ak naa. Mu ne waaw, après mu ñibbi. Boobu sama yaay dañ ko dafa entré hôpital, nekk dans le coma.
Oh.
Léegi ñu ma koy nëbbu parce que xam nañ fi ma toll ci moom. Bi loolu amee ay 2 jours après, ma pousse-pousse dañ daan yor yara ci bant pour dem machine ba ñu dagg ko.
Ndeysaan.
May sikar comme dama mënoon sikar, moom laa njëkk a def. May sikar ci yoon bi ba dajeeg sama cousine doomu coro, sama tante boobu ñu ngay wax mami. Moom nag mooy sama xarit.
Ndeysaan.
Ku baax, ku ma jàppale. Moom jëkkëram moom maa ngi leen di nuyu au passage. Moom moo ma ne yow yaa nekk fii nii di sikar te sa yaay tëdd hôpital. Ma saaga ko, ma manqué ko de respect, ma ne ko waxoo dëgg. Sama yaay nekkul hôpital, mi ngi Gambie. Mu ne ma toogal foofu avancé akam fula nag.
Ndeysaan.
Loolu nag sama àdduna tukki. Ma dem sama patron ne ko même passe, damay seeti sama yaay, dañ ko hospitalisé. Mu ne ma yoruma xaalis, bàyyi ba suba. Ma teg fa liggéey bi, dox ba daan teg. Waaw, ñëw fekk.
Booba fan nga jógee?
Medina.
Medina ba Dantec.
Ba daan teg. Mu fekk sama yaay nekk dans le coma. Ma ñëw toog tuuti foofu, Ablaye moo nekkoon nag moom foofu. Après ma ñibbiwaat. Le lendemain ma xëy si liggéey, sama patron teg ma table di ma dóor ay si ba sama taat yëpp dagg.
Oh.
Ma ne ko nag man sama yaay moo tax may liggéey, bàyyi naa.
Waaw.
Ci laa bàyyi liggéey, doxaat dem daan teg.
Ndeysaan.
Gis ak sama yaay, ñu waxtaan kafoor ba muy di nuyu sama benn magu yaay maam Leena. Dëgg yàlla taxaw ko bu baax a baax a baax a baax foofu ci hôpital bi.
Ndeysaan.
Parce que sama yaay génnee, fekk sama yaay avant muy génn juste sama maam jógee États-Unis.
Ndeysaan.
Jëlee ma kër gu mag, jël appartement, ñu dem nekk foofu maag moom. Ci laa commencé di mos tuuti bànneex. Xam nga, sama maam seeti sama yaay, defal ko teraanga, jël en charge affaire yi. Parce que sama yaay na ma ni mu tanee génn. Ay un mois après la ñu woote waat téléphone, comme Ablaye dafa nekkoon amoon liggéey moom tamit unité 3. Ñu woo téléphone ne ma sama yaay dafa hospitalisé. Ma takk samay valise dem nekk ak moom Dantec.
Ndeysaan.
Ay man maa koy defar, maay mënu woon jug sax ci lal. Dantec bu guddee ma tëdd ci banc yi.
Ndeysaan.
Bu bëccëgee balaa maam leen di jóge caarooy ñëw indi ndékki bi. Comme bëccëg bi duñ may kenn mu dugg foog midi.
Ndeysaan.
Garde yi fu ma nekk nit damay bëgg, damay génn laaj ticket. Ñu ne ma jaroo ngay laaj, ma ne jox leen ma ticket rek, ki nekk porte bi dafa compliqué, ñu jox ma ticket, ma génn jaay ko 250 wala 300, mun di mën a jëndal sama yaay ndékki.
Oh.
Et que voilà, après fa laa commencé nag tox cigarette. Comprendre nga, affaire yi nag commencé ma def problème, may commencé di nekk responsable. Xam nga, commencé tox cigarette, affaire yi attanatuma ko woon parce que ni ma daan gisee sama yaay, xam nga, mu tëdd ci lal bi mënul jóg, affaire daf ma dépassé woon.
Ndeysaan.
Xam nga, ma doon xalaat ni tey ni mu tëddee nii ci lal, ñun bu ñu nekkee xale noonu lañ daan tëddee, mënuñu woon dara tiir. Loolu la ma sunu borom dunduloo. Ci yooyu nekk ak moom ba ni muy génnee. Après ay quelques semaines ñu woo ma, tëdd guddi feebar ba ñu hospitalisé. Ci la ñu xëy woo sama maam ne ko foog ma ñëw caaro ñibbi. Fekk sama maam yàlla da ko may tamit moom. Moom xam na li xew.
Sama maam ne ma demal, lu munti am wax ma.
Ndeysaan.
Si laa demee gis bâche bi, ne ma sa yaay gaañu na.
Nii nga ko yëgee. Oh, mu doon lu yéeme, lu doy waar, ndax nag li ma waxoon démb rek laay waxaat: loo xam ne soo ko amul wuti ko, wala boog soo ko gisul mu manqué la, soo ko amee war nga koo téye. Kii bi muy xale bu tuuti la teral ndeyam, ndax koo xam ne da daan jaay ticket, daan def menuisier rien que pour teral yaayam. Macha Allah, dañ koy ñaanal moom gudd fan ak wér, nga sut kow fan loolu nag, ndax macha Allah am nañu yaakaar ci yow. Tarkal la, ñun sax suñu xol dafa fees ba xamuñu lu ñuy wax. Donc dañuy sama cameraman bi sax moom it jooy na émission bi yépp. Ñu génn foofu. Soriba, nga def benn longue absence boo xamante ni dañoo toog lu yàgg gisatuñ la woon, nga ñëw ak force, ñëwee doole. Ah, ginnaaw Esperanza sëyal sëy bi, nga ñëw ci Ndeela. Ndeela doon loo xam ne dafa def bëm. Lan mooy secret Ndeela?
Ndeela lu jóge ci xol di jëm ci xol la rek.
Ndeysaan.
Waaw, lu jóge ci xol la di jëm ci xol. Et que nit dina toog bu benn moment nga Yàlla boole la ak nit. Et que mu def ay actes yoo xam ni actes yu positif la, maanaam jëkkër mën na kontaan ci soxnaam.
Ndeysaan.
Xëy benn jour may ko ay milliards wala mu may ko ay millions parce que xolam moo sedd ci moom. Donc Yàlla may la baat nga ay waykat. Tey mi ngi mel ne sa benn géer defal la teraanga nga way ko.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ci famille bi la war a jiitoo. Et que nit la ku baax ku ma Yàlla booleel.
Macha Allah.
Ma dijjee ko morceau bi. Mu jógee suma biir xol. Moo tax Sénégalais yi mu jëm ci xolu Sénégalais yi. Parce que tamit nit ñun ñëpp Yàlla moo ñu sàkk. Te nit ku nekk dafa juddu ak ay défaut. Man dama am ay défaut te bu ma amul ku ma mottali, ma déggal ko di ko déglu. Du ma sori parce que ki la bëgg moo la mën a wax dëgg.
Dëgg la.
Et que may lancer appel di ko wax góor ñëpp. Di leen wax ni Yàlla moo ñu indi ci àddina, sàkk ñu ak ay défaut. Donc jigéen bu nekk am na ay qualité, am na ay défaut, li ci ëpp sax ay défaut lay doon. Waaye sunu mission mooy que ñu dara neexu ci, mais ñu dimbali leen, reyanteeg ñoom ba def leen jigéen yi gën ci jigéen ñi.
Ndeysaan.
Ñun tamit ñu nangul leen nangu boo xam ni sunu ay défaut, parce que dañ ne jigéen rek moo la mën a xoolee bët bi la sa ndey ji la jur doon xoole.
Ndeysaan.
Et que sa jabar moo ko mën. Tu vois, tey yaakaar naa ni li muy gis ci yow keneen du ko gis.
Dëgg la.
Et que nañ leen may ubbil buntu boobu noonu. Ñoom i tamit, parce que cër la bu ñu am ci ñun. Et que voilà, parce que Yàlla junj nañu junjaaj ñu. Man dama naan caabi àjjana jigéen mi ngi ci suufu tànku jëkkëram.
Wér na.
Waaye it tamit góor war maam texeem suturam yépp mi ngi ci suufu tànku soxnaam.
Dëgg la.
Parce que tey Yàlla lu mu sàkk yépp doomu aadama la ci gën a fonk, waaye rawatina jigéen ak xale.
Macha Allah.
Boo xoolee tubaab yi, ñoom fi ñu teg jigéen, war nañ leen gën a mën a wormaal, muñal leen aussi, comprendre leen, waaye tamit pas ma bëgg la ba sànk la. Parce que parfois di nga muñal dara sa jabar loo xam ne lu koy lor la, maanaam sa xol di ci tàng, doo ci mën dara. Il faut parfois nga revendiquer, nga reyanteeg moom ngir bien am, reyanteeg moom ngir sa njaboot tamit juddu ci am barke bu baax a baax a baax a baax. Nit boo ko bëggee rek, ki la bëgg moo la sonal. Kon fexeel la tout ba défaut yi nekk ci moom nga soppi ko def ko qualité. Moom it nga nangul ko défaut yi nekk ci yow mu dindi ko def ko qualité. Yaakaar naa ne di ngeen am mujj gu rafet. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla, waaw.
Je vous l'avais dit, non seulement boo toogee ak moom musique dafay feeñ, way dafay feeñ, sañse dafay feeñ, mais donneur de leçon la. Tarkal la, macha Allah. Ñu ñëw ci beneen facette Soriba. Soriba ñëw ci beneen facette accu. Accu moom lan la? Accu mooy lan? Accu, c'est-à-dire nga ñëw clip bi changé, ah, ñu gis beneen Soriba.
Lan la exactement? Da nga bëgg a marquer sa empreinte, donte sax marqué woon nga ko avant. Mais da nga ñëwaat wane sa présence ci musique bi. Lan la exactement? Loo xëccoo?
Waaw, loolu yëpp xëccoo ma, maintenir la rek. Xam nga, nit moom tout le temps mooy la ñuy wax, boo bokkee ci mbir, nekk ci ak say nawle, da ngay fexe ba gagné ci dëgg gëdd bi. Tu te respectes ba pare, teew nga jox ñeneen ñi cër, da ngay apprécier li ñuy def bu baax a baax a baax, parce que Yàlla moom mooy maye.
Macha Allah.
Te it njëkkante jaru ko.
Dëgg la.
Xam nga, liggéey rek moo am solo et que yar sa bopp, nga sekk ak ñëpp jàmm, nga yéene ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Parce que xol danga koy raxas ba loo mën a way mu dugg ci nit ñi.
Dëgg la.
Chaque jour boo gisee li may def mu am, mooy li may wax tout le temps, et yaakaar naa ni exemple laa ci ñu bëri. Du musique rek, mais ci jeunes yu bëri, parce que rien n'est perdu, loolu laa leen wan.
Ndeysaan.
Boo xoolee, ñëwoon naa fi, après Yàlla dogal teg ma ay nattu, ma fay complètement. Après recommencer à zéro, jugaat ba tey. Sant Yàlla, alhamdulilah. Tey fu ñu limee artistes yi boole ma ci. Comprendre nga, et que fu nekk laay dem ci àddina. Donc dama leen di wan ni rek rien n'est perdu. Nit da ngay gëm suñu borom rek moo wóor. Yàlla boo ko gëmee, wóolu ko, billaahi du la gàcceel.
Macha Allah.
Maanaam nga tegu ci yoon bi, moytu àq, sàmm sa digganteeg nit, fexe ba doo yore nit ñi àq.
Macha Allah.
Ngay dund dëgg, moytu fen, gàttal sa làmmiñ, nga gàttal sa tànk, tu vois, et que nga tout le temps ngay chercher le pourquoi ñun ñu ñëw ci àddina, ban mission la ñu am fii. Dañu ñëw pour defar, ñëwuñu pour yàq.
Ndeysaan.
Et que lu rafet rek ñu wane ko, xam nga, li nga xam ne moo ciy ñagas ñu jéem ko ndëpp ndëppal, defar ko ba mu baax, parce que loolu boo koy def rek, Yàlla moo lay dimbali. Suñu borom mooy xam ne yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim bi, ak ci loo munti dugg rek dina la ci fekk, dooleel la ci.
Macha Allah, ak loo mënti dugg dina la ci fekk, dooleel la ci, soo nekkee ci yoonu siraatal mustaqim. Yàlla nañu Yàlla teg ci boobu la yoon. Ñu ñëw nag ci beneen facette bi ba tey. Mais dañ cette fois-ci dañuy dugg ci milieu théâtral. Dañoo jékki-jékki rek gis Soriba ci série bi. Série yi. Ah, cinéma bi, lan moo la ci dugal, sa intégration biir soit ñuy nuyuwaale waa Soleil Levant bu baax a baax, lan moo la dugal ci biir série boobu la di Choix?
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu waa Soleil Levant, Cheikhou Gueye, Cheikh Ndiaye, Aziz, ñoom Bibo, xam nga, et que ñoom Kati, xam nga, Père Baron, Père Zora, Mansour. Waa Mama Binta.
Mais Baron nag dalaa sonal, waruloo ko nuyu de.
Waaw, xam nga, film la rek. Tu vois, cinéma la, comme li ñuy wax, dañuy yeete. Et que li ngay joué bokkul ak personnage bi bokkul.
Tout à fait.
Le personnage ne fait pas la personne, comme li ñuy wax. Xam nga, maa ngi leen ci gërëm di leen sant. Moo li may wax rek, man art dafa fees si man dell.
Macha Allah.
Ba xam lu ëpp tuuru. Dafa fees si man, ma denc ko ba muy tuuru.
Ça se voit.
Mooy génnal boppam. Tu vois, man lépp lu art li ñuy wax ci art rek mën naa ko. Mën naa ne macha Allah, Yàlla defal na ma ko. Ba pare ma nangu jël sama temps. Man dama reculer ci scène musicale pendant 6 ans, 5 ans. Di liggéey rek, di jàng, di jàng art, di jàng art, di jàng art. Mu jaral moo ma bàyyi samay morom ñu dem. Te bi may ñëw ci musique xale la, j'avais 20 ans, 21 ans. C'était en fin 2011, ñu dugg 2012. Am na ñu mujjee ñëw ñoo xam ne ñoo ma mag.
Wallaay.
Dama leen njëkk a génn. Am na ci ñoo xam ni sama ay morom la te ñuy def affaire bu rafet. Tu vois, ñuy def lu nice. Léeg-léeg nga déglu ci ñoo xam ni wax dëgg Yàlla li ñuy way dafa neex trop. Xam ne lii ñii kat ñu ngi ci yoon bi, xam nga. Mais ñu gën a job rek. Par la suite loolu di nelaw ci man, wax dëgg Yàlla, ñoom ñu yee ko. Soxla ma ci li nga xam ne mooy film bi. Ba pare ñu jox ma rôle boo xam ni rôle bu ma neex la, parce que dama jaar ci ñàkk. Avant Yàlla di ma defal sutura.
Ndeysaan.
Dama jaar ci ñàkk, jaar ci tolof tolofu àdduna. Moo tax boo gisee scénario yi may joué, bu ma koy joué day dugg ci xolu nit ñi. Bu ma koy joué da ngay gis ni dama koy joué naturellement, day génn naturellement ci man, parce que ci dama ko dund, sama histoire rek, li ma dund rek laa joué quoi.
Mais nga def ci drame bu extraordinaire, loo xam ne peut-être doonuñu ko woon xaar ci Soriba, parce que Soriba ci way bi lañ ko xam, ci kora bi. Mais ñu gis Soriba indi drame boo xam ne même yow miy toog sa kër, yaa ko wax léegi, booy seetaan tu sens que ni lii ça existe. Am na ku koy dund. Lan la exactement?
Waaw, parce que li ma dund la, li ma dund la, te noonu ma ko dundee.
Man bu ma koy jouer, samay rongoñ dafay tuuru. Parce que su ma ko moment bi ma koy tourner, daf may fàttaliku moment bi ma koy dund. Ci moment boobu noonu, après sama xol tooy ba Baron sax ak ñoom Jojo, gars yi, ñoom Bibo, xam nga, ñoom dañuy tuur xéwal quoi. Dañuy affaire bi da leen ni te théâtre la, mais affaire bi day nekk réalité ba nga xam ni ñoom après dañ naan « tu m'as eu » quoi. Xam nga, « tu m'as eu » boobu ngay dégg. Ay noonu la ko noonu lay duggee ci xolu Sénégalais yi. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund jamono ji. Tu vois, man aw ma droit def erreur, aw ma droit bon. Man bu ma bonee, ñu laaj ma pourquoi nga bon. Parce que fi ma jaar yëpp, ay man li ma war rek mooy nekk benn leader, fexe ñu yaakaar ma, ba fexe dimbali doomu aadama yi. Fexe ay xam naa ni du ma nekk milliardaire. Parce que su ma ko nekkee rek mooy maa ngi denc. Mooy du ma dimbali doomu aadama yi. Bon, Yàlla ñu Yàlla defal ba lu ñu joxe ko.
Amiin.
Ba ñëpp mën ci xaj. Et que ngir ëllëg sunu njaboot topp ci yoon boobu noonu.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Waxoon naa leen ko, je vous l'avais dit, macha Allah, donneur de leçon la, porteur de voix la, yamul ci way wi kese, waaye foo toogeek moom da ngay xam ne kii njariñ dafay feeñ. Macha Allah, tarkal la. Dem na sax ba soirée am, mais yi dañ fay taxaw, ñeneen ñi, rien que pour social bi nga xamante ni moom daf koy def. Macha Allah, yal na la Yàlla dolli dooley poos, ah, ba nga am loo joxe ci barke Seydina Mouhamed. Mais après confinement bi, lan mooy projet yi?
Waaw, projet yi ñu ngi ci, parce que laa la la am na benn, am na dama ne woon sax du ma signé ci label, parce que man je gère tout. Voilà, Yàlla defal na ma, suturaal ba ma mën, suturaal na ma.
Mais ma yaakaar ni yow yaa ngi Prince Art.
Non.
Ah bon?
Maa ngi nuyu Ndiaga, Ibou, di nit yu baax, nit yu ma bëgg nag, nit yu ma yéene, yu am bëgg-bëgg liggéey ak man. Xam nga, sunu papa TFM di sama kër. Ma koy ñaanal ñëpp daal. Donc là dafa am benn suma benn frère bu ñu naan Maam Cheikh Mbaye, ma koy nuyu au passage, yee ak ñoom Tafa Bourguewel ak waa Jëri Ngoone yëpp, Paco sama xarit. À travers lui, xam nga, mu nekk nit boo xam ne man maa ko sentireel suma bopp, mu sentir ma. Et ñu nekk ci waxtaan bu am solo pour projet yi nga xam ni après, parce que waroon naa génnee album bi. Par confinement bi, corona bi ñëw, ñuy xaar. Par la suite moom mu ñëw bokkaale, ñuy ànd, war a ànd liggéey. Ci waxtaan yooyu lañ nekk. Incha Allahu, ñu ngi ci affaire yu doy waar yoo xam ni waaw.
Bu ñëwee nañ xam ne Soriba ñëw na.
Non, du sax Soriba ñëw na, mais doomu Sénégal ñëw na.
Macha Allah.
Parce que ay Medina laa juddoo, yaroo fa, màggee Parcelles. Ay mais Sénégal lay représenté.
Macha Allah.
Parce que du ma mbëru làmb.
Macha Allah.
Du ma équipe bu nawetaan, ambassadeur la.
Macha Allah.
Tey dama war a fekk ñaari gox yuy xeex, ma jubóole leen. Kon du ma artiste su kenn, artiste su Sénégal la. Doomu Sénégal la, je représente le Sénégal. Sama combat nag du ak Sénégalais yi. Sama combat mooy Yàlla na ma Yàlla defal jàmm, defal ko sama nawle artistes yëpp, ba ñu mën a jóge fii dem di concurrencer ñu nekk bitim réew, di gagner trophée yi, di ko indi fii. Xam nga, loolu Loolu mooy sama rêve, mooy sama vision, foofu laa teg sama tànk.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, mais doomu Sénégal la, je représente le Sénégal.
Macha Allah, dama la ciy tegal leen, bu boobaa di nga xam ne àdduna wërngal këpp ñoo la bëgg.
Macha Allah.
Macha Allah. Donc dañ koy dog rek, comme que liñ ñu cëralee woon ci waxtu dafa xocc jëm ci jeex. Te fi mu toll nii nag kenn mënta toog fenn ndax couvre-feu bi.
Yal na fi Yàlla dindi corona bi.
Amiin, amiin, amiin.
Kon Yàlla moo fi wàccee corona bi.
Sa dernier mot. Amiin.
Yal na ko fi Yàlla dindi.
Amiin, amiin.
Ay defal ñu jàmm. Donc mu doon lu gën ci ñun.
Amiin.
Parce que Yàlla lu mu def rek moom moo xam nuy tax mu def ko. Ay bëgguma def promesse nag ci côté yu bëri, parce que xaw ma ndax dinaa yeewu suba. Yàlla rek moo ko xam. Ñu ngi koy ñaan gudd fan ak mu teg ñu ci yoon gën ñu ñaax ci yoonu siraatal mustaqim. Ay jullit bi ñu bëgg a doon, sunu borom Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu nekk ay jullit pire, ba nga xam ni li fi sunu mission, li fi nekkoon sunu mission, dinañ ko mën a sotti, dinañ ko mën a yeggali. Maa ngi gërëm suma baay, di ko dellu gërëm, di ko dolli sant bu baax a baax. Di ko wax réccu ma li nga ma doon juree.
Macha Allah.
Maa ngi gërëm suma maam bu baax.
Macha Allah.
Di gërëm suma yaay, suma xarit, suma cousine Mami Sow, chéri Mama Cissé. Di gërëm suma yaay Mama Fat Laay.
Mama Yuma Aïcha Ba, ñooñu dañ ma jàppale, dañu sonn ci man. Waaye rawatina Aram Mbaye, Aram Ndiaye mi nga xam ni moom laa duppee sama doom. Del def ko sonn ci man la, jigéen ju sonn ci man la, borom Amérique. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Mansour Thiam, maa ngi lay ziar, chéri Ange Baye Caroline. Di nuyu ki nga xam ne mooy Sadi bu sama xarit. Maa ngi koy gërëm. Waaye di ko jiital ci sama soxna, sama njaboot yëpp maa ngi leen di gërëm.
Macha Allah.
Samay goro maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal, parce que taxawu nañ ma, jàppale nañ ma bu baax a baax a baax a baax ci yoon bi nga xam ne jël naa ko. Parce que boo nekkee ndaw, Yàlla def boole la ak ñoo xam ne dañ la yërëm, dañ la bëgg, doo def lu dul rek foo toll di leen tiitaroo et nga bañ leen def décevoir, nga leen di sóoraale, di xam ni du lépp looy def rek na nga ci sóoraale ñi la bëgg, sóoraale ñi nga xam ne ñu ngi sonn ci yow, parce que moomatuloo sa bopp et que bul jiital sa xol wala nga égoïste, parce que loo impact bu muy def rek mën na leen laal ñoom. Du dëgg? Waaw, maa ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax Bamba Feeling Dakar.
Bamba Feeling Dakar.
Di nit ku am jom.
Macha Allah.
Di nit koo xam boo ko fekkee France xam ni ay wax dëgg Yàlla bokkul ci ñi nga xam ni ay seen réew du yaakaar ci ñoom ëllëg.
Ndeysaan.
Waaw, parce que mënoon na fa dem nekkee naka sudul noonu. Waaye nit la boo xam ni fekk naa ko fa muy dimbali ay doomu aadama.
Macha Allah.
Ay di teg di nekk ci projet yoo xam ni rien que rek pour dëkkam mën a nekk ci jàmm, muy créer emploi. Et que yooyu xam naa bu sottee dinañ gën a xam, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, fi mu teg tànkam daal bu mu ko teggi.
Macha Allah.
Yéen it tamit tey confiance bi nga xam ne am na ko ci yéen, ngeen di ay jigéen. Et wax dëgg Yàlla moom il a compris. Xam ne ni jigéen lu mu dugg rek, waaw, dafay dem.
Ndeysaan.
Et que Yàlla moo leen warmaal boppam. Kon nañ leen warmaal. Te ngeen nekk ay jigéen.
Macha Allah.
Xam nga, kii di caméra, kii di présenté, ngeen def seen liggéey normal. Day wane ni rek tout le temps jigéen ñi ñoom ñooy lépp, te lépp lu ñuy def rek bu ñu bëggee Sénégal dem, nañ leen delloowaat seen place, gën leen yéegal ci kaw, warmaal leen bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi gërëm les amis de Soriba yëpp. Képp kuy bëggee Soriba rek maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di jégalu ci kàddu yi bu dee ñagas na.
Macha Allah, il a tout dit. Tarkalla, jigéen mooy société, su baaxee lépp baax. Yàlla nañu Yàlla musal ci jigéen ju safaanu. Fii rek la ñu jaaree.
Nga baal ma nag, am na koo xam ne mënuma koo fàtte, nga baal ma rek. Waaw, benn 2 minutes. Muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Cheikh Ba borom Medina, Suñu médecin, directeur caisse des dépôts.
Cheikh Ba.
Xam ni wax dëgg Yàlla njubam, ay xolam ak jàppale bi muy jàppale Medina ak bépp képp kuy doomu sénégalais, moo tax Macky Sall wóolu ko ngir set loxoom.
Ndeysaan.
Chéri Lissa Ndoye, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant ngir taxaw bi mu taxaw Medina, ay jeunes yi muy jël di leen fayal ñuy dem bitim réew di jàng.
Macha Allah.
Waaw, jeunesse bi nekk Medina mu leen di utal ay employé. Et que loolu c'est quelque chose. Man de bi mu ñëwee gis nañ taxawaayam ci nga xam ne mooy Covid 19 bi, di feebar bi nga xam ni wax dëgg fa Yàlla joxe na ba joxe lu mu amul. Te it saa yoo xëyee mi ngi wuti doole pour waa Medina nekk ci jàmm. Kon maa ngi koy ñaanal ci barki Seydina Mohamed, ci barki Cheikh na Tidiane, waaw, Ahmed Sy bi nga xam ne moom la gëm. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, parce que loolu rek laa koy ñaanal. Soo gisee loolu ay xam nañ li nekk ci xolam, ndax joxe du ñëpp a ko mën.
Dëgg la.
Nit dina yor lu ne gàññ te xol mooy joxe. Alal dafa sax si xol. Waaye wax dëgg Yàlla xam nañ ni lépp lu mu am rek yéene na ko waa Medina.
Macha Allah.
Di gërëm waa CATB ñi ànd ak moom. Di gërëm ñi nga xam ni ñooy waa Medina dans le cœur yëpp.
Ndeysaan.
Ak képp ku bëgg Seex Ba di ko jàppale rek. Tey war nañ ko delloo njukkal. Te xam ni Medina bu ñu amoon ñett yu mel ni moom, wala ñaar yu mel ni moom sax, billaay dépassé nañu fii. Mais ñu ngi ci yoon bi te ñu ngi ñaan ci barke Seydina Mouhamed. Waaw, Yàlla na nekk sunu maire. Parce que bu ko nekkee gëm nañ ni dinañ ko dimbale kanam incha Allah. Bu baax a baax ñu ngi lay gërëm chéri Lissa Ndoye bu baax.
Macha Allah. Kon nag Soriba la woon, ñoo ko gisandoo. Macha Allah, xam-xam feeñ na fi, musique feeñ na fi, waaye jox nañu chair de poule. Kon nag fii la ñu jaaree tàggoo, tàggatoo bu dul tàggoo, jox leen rendez-vous fii ci Feeling Dakar TV avec l'anti-stress Sista Nana Dieng. Nee naa leen xaar leen ko, plein de surprises mi ngi leen di xaar. Merci.
Del déglu, del xool Feeling.
Yu